Dafa am mu ne ni lieutenant bi mu bëggee wax ak moom daf maa jànni te mayul fu sama jëkkër Waxee.
Gis nga.
Gis nga police, gendarmerie, tribunal, surtout procureur yi, nañu bàyyi xel ne loxo tëj nit ci seen loxo la nekk, waaye liberté nit ci seen loxo la nekk.
Wallahi, dëgg la.
Dafa am benn juge bu mës a wax wax ju am solo ci mooy àtte. Dafa wax ni dafa fëgg ni déglu leen ndax kii liberté am ci bisu tey jii la nekk.
Ndeysaan, wallahi,
Maanaam lu tax utiliser wul ni dellu kasoom ci bis bii la nekk, waaye liberté bi la jiital.
Dëgg la.
parce que am na lu ko wóor lu ne ci xel biy daw.
Est-ce que comprendre? Xam nga fan la fan lu tax mooy liberté doomu aadama yi ci seen loxo yi la nekk, waaye tëj leen ci seen loxo yi la nekk. Te dafa am lu ñu leen di fayee, maanaam turu procureur, turu gendarme, turu policier, dafa am salaire boo yaakaar tax nga doon ba nga jàng doon ko. Ousmane bu yegsee amal jot ak temps déglu ñaar ñi version yi.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
Bu dee Yàllaa la tax a toog fa nga ne.
Bu la Yàllaa la tax a toog nag
Waaw, fa
Wallaay, wallaay.
il faut ngeen am nga am temps.
nga ne.
Man mës nañ maa convoqué tribunal bu Thiès, xaw ma procureur Sané la, xaw ma Diané, xaw ma Zané.
Mere nga ko.
Est-ce que comprendre nga? Mais amul jot pour déglu ma wala pour déglu ñu, parce que moo ngi ci ordinateur.
Du yoon,
Souvent respect yi nga leen di jox ñoom, ñoom duñ la ko delloo.
duñ la ko delloo.
Effectivement.
Te pourtant dafa am tur woo yor ba toog ci bureau bi, am koo xam ne beneen tur la yor, jóge këram ñëw denc moom ay garaatam di la ànd ak yow ci sa garaat, jox la respect yépp.
Dëgg la.
Xam nga lu ko war mooy Mouhamed Mbaye day wax ni boo yuuxoo lu xaw ma noo koy waxee,
Li ngay yuuxu ñu lay dégg, boo ko waxee nànk ñu dégg la.
boo ko waxee nànk du tee ñu dégg la.
Waaw. Wallaay.
Te doon gendarme, doon procureur, doon policier, gis nga jërul yuuxu nit.
Déedéet,
Boo waxee nànk sax ci la lay gën a dégg.
dëgg la.
Boo waxee nànk, am na enquêteurs yoo xam ne nit jóge na ci enquête bi dem gërëm leen.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax, wallaay.
Dem gërëm enquêteurs yi, te pourtant enquêteurs yi nee nañ ko yaa tooñ, waaye ni mu enquêté ak may ko temps wu déglu ba pare ni ko yaa tooñ da koy accepté.
Yaa dëgg la. Billaahi wallaay.
Est-ce que comprendre?
Dëgg la.
Mais toog doon procureur, toog doon gendarme, toog doon police ba amoo temps wu déglu, xañ kee dëggam jox ko kee, wala boole ñaari dëgg yépp xëpp ko fee, wala boole ñoom ñëpp tëj leen. Dafa am beneen jugement buy am muy yolmal xiyam
Waaw. Alaysa allahu bi ahkamil
Wallaay.
xaakimin falaa budda di ngeen taxaw ñu attewaat
hakimin.
Ki Seydina Muhammad.
ko. Léegi nag ñaara fay am yolmal xiyam, mooy nga am ndam ci atte ya nga atte woon, wala nga am defet, te foofu la defet gën a mettee.
Billahi, billahi. Garaaw, dëgg la.
Maa ngi ñaan enquêteurs yi, police wala gendarmerie, maa ngi ñaan enquêteurs yi, procureurs yi, nañu am temps di déglu
Wallaay.
Parce que moo leen fa teg.
plaignants yi, parce que moo leen fa teg.
Dee ko waxtoo parce que moo leen fa teg.
Wallaay, dëgg la.
Ah oui,
Ñaareel bi, ki la jox respect ba mu doy, boo ko dee tontu ba di ko daan di ko sanctionné, na nga ko sanctionné ci respect.
dëgg la.
Man foofu laay ñaanee enquêteurs yi la reportage bi.
Njaga, jërëjëf. Fi nga dugg sax fa laay duggee.
Très bien.
Parce que foofu tamit c'est très important. Ginnaaw film bi, Oustaz Mouhamed Mbaye résumé na ko. Te dafa wax ni bu commencé ci fen rek dootoo xam fooy taxaw. Parce que film moom bu ko fen lalee rek dëgg du gaaw a feeñ.
Wallaay dëgg la.
Te junj na ni ñett ñëpp am nañ ci responsabilité, muy femme bi, di ndaw si ko héberger ak jëkkër ji. Parce que yow boo amee sa soxna muy jël jànk, war nga xool ki muy jël kan la avant tout. Parce que yow yaay kër gi, yow yaay kilifa gi, yow yaay fay, moom fayul. Kon donc xoolal bu baax a baax ki muy jël kan la. Ñaareel ba, en général léeg-léeg nit dana jóge ci àll bi ñëw ci ville yi di liggéey ci. Te fekk ñun dañuy daan faral di xas nitu ville, te fekk nitu àll mooy gën a garaaw sax nitu ville ci waxin bi.
Wallaay dëgg la.
Parce que Yàlla moo ni al ahrabu ashaddu kufran wa nifaqan. Yàlla nee na nitu kaw yi ñoo gën a tar ñuy mooy Yàlla que nitu ville yi.
Wallaay dëgg la.
Xam nga loolu alxuraan la. Ça ne veut pas dire que nag nitu ville yi ñoo gën.
Oui.
Parce que nit ñi parfois du ñu dégg.
Waaw, duy dégg, waaw, waaye wax dégg dégg koy dimbali.
Waaye léeg-léeg di nga foogee li ci nitu wax. Merci beaucoup. Wax dina nit dana wax dara nga yóbbu ko fu mu àggul.
Wallaay dëgg la.
Waaye boobu Yàllaa ngi junj que ni léeg-léeg nitu ville éducation bi dana gën fuuf nit ku nekk ci kaw gi. Te bu njëkk nitu kaw moom moo gënoon nitu ville. Ñaareel ba ci procureur, Njaga, fi nga laal dafa baax. Grade. Bari na ku ñu tampal grade, xamul lan mooy grade bi ñu ko jox.
Dëgg la.
Te man dama naan procureur yi dañ leen war a dajale ñoom ñëpp, magistrat yi ñoom ñëpp dajale leen ci benn salle, jàngal leen aaya bi ñu dégg ko, ñu firil leen ko.
Ban aaya la?
Yàlla moon ci alquran: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Yéen procureur yi, wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Ay boobu Yàlla moo ko junj procureur yi. Moo ne leen yéen procureur yi, dossier bu ne di ngeen ko am. Yéen procureur yi, gan gu ne di ngeen ko am. Yéen procureur yi, yéenay am doole libéré nit, am doole yi tëj nit. Waaye maa ngi leen di dénk culture d'entendement. Gis nga Yàlla ni mu waxee ak ñoom.
Wallahi wallahi.
Boo leen ko amul, doo leen mën a déglu. Te boobaa di ngeen àtte lu dul dëgg. Yàlla ni yéen procureur yi, boo leen amee culture d'entendement ba pare déglu ba xam dëgg yi, wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli.
Adli.
Dossier bi nag di ngeen ko teg ci loosu ki ko mérité. Bu leen jàddu mukk, donte dossier bi dafa nekk seen doom, dafa nekk seen jarbaat, dafa nekk seen mbokk, parce que boo leen ko jalgatee, boo leen ñëwee ëllëg di ngeen taxaw ci sama kanam attewaat atte bi dem safara.
Wallahi.
Te yonent bi nee na képp ku ñu def procureur, rendi nañ la ci dulu paaka. Wallaay, man wuliyal qada faqad zubiha bi ghayri sikkin. Moo tax bëri na ay juges yoo xam ni lëjël la leen di lëjël àllaaxira mooy loolu, parce que dossier par dossier la Yàlla di teg. Njaga, gis nga keroog dama ko wax, dama ne lii di miraaskat, lii di magistrature, ñoom ñaar seen liggéey dafa bëri risque.
Parce que atte la rek.
Parce que atte la, te boo attee da ngay attewaat ci kanam Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla atte kay kat yëpp lay teg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo leen atte xool leen ko. Moo tax grade yooyu bu la ko Yàlla tampalee, boo ci bëggee génn, jiital ci ragal Yàlla.
Dëgg la.
Parce que yonent bi di attekat yi li ñuy bëri bëri ñett lañu: ñaar ñi safara la jëm, kenn ki àjjana. Ki atte dossier xamul dara ci dossier bi atte ko, safara la jëm. Ki atte dossier ñi corrompre ko ba mu atte ko, safara la jëm. Ki fekk dossier atte ko ci dëgg rek moo ci àjjana. Bëri na dossier boo xam ne ñi ciy takk ñépp, keroog la Yàlla jël seen mbooleem julli ya, koor ya, natt azaka ya, def ko pënd ak poussière bu ndax atte bu bon ba nga xam moom lañ atte. Moo tax bëri na koo xam ni gis nga léeg-léeg nit dina échec bu yàgg te du xam ne échec na.
Waaw.
Ci àqu nit.
Ak nit.
Billaahi.
Wallahi wallahi.
Àq dafa garaaw. Yaa ngi àtte nit àq boo xam ne tey yow amaana bindoon nañ ca lawxul mahfuus ni diw habit la.
Wallaahi.
Jaamukatu Yàlla la.
Wallaahi.
Ba ñépp seede ko, bis ñëw nga àtte benn dossier rek, Yàlla jéppi la ci, malaaka yi jéppi la ci, sa logement ca safara def nañ ko ca lawxul mahfuus, affiché ko, yëgoo lu xew.
Wallahi dëgg la.
Yaa ngay julli, Yàlla nanguwul. Yaa ngay woor, Yàlla nanguwul. Yaa ngay dimbali ay nit, ay foqaraaki masakin, Yàlla nanguwul. Ndax lan? Parce que da nga atte atte boo xam ni ca nga ñàkkee lépp loo defoon ci lu baax.
Macha Allah. Am na loo bëggoon a doole, Oustaz Mouhamed?
Dama la doon jox exemple rek ci procureur Ibrahima Ndoye.
Ibrahima Ndoye.
Billaahi njaga, nit ku maandoo ngi noonu.
Maanaam ku baax.
Billaahi laa la wax.
Ñi fi baax ñëpp xam naa leen.
Gis nga procureur Ibrahima Ndoye, njaga, ku ragal Yàlla la.
Dëgg la.
Ci sama njort.
Xam naa ko.
Jaamukatu Yàlla la.
Wallaay.
Nit ku dëggu la. Dama mos a ama, dafa am ku am problème, ma dem di ko ci ñaan tinu. Ñu toog, ma toog bureau di wax ak moom. Mu ne ma: Ahmed, dama mus a ñaan Serigne Saliou Mbacké, ni ko maam, mu ne ma labbayka. Ma ne ko ñaanal ma, bugguma alal, bugguma dara, waaye ñaanal ma lu tegu ci sama loxo bii muy dossier jàmbur wala keneen, balaa muy yegsi bay tegu sama loxo, ma natt ci sama diggante ak sama borom.
Dëgg la.
Ba xam lan la may jural ba pare, balaa ma koy att di ko teg ci sama kanam.
Wallahi dëgg la.
Ma ni ko diw mii de, bu ma sañoon nangam ak nangam ak nangam. Mu ni ma pour mu am lii la yoon digle. Dama lay ñaan yow itam Mouhamed, sàmmal ma li yoon digle. Boo ko defee ba nopp, bu ko defee ma xool nu ñuy def.
Waaw waaw. Waaw.
Dama génnaat dem def li yoon wax ba noppi, doogay dellu si waat ci moom. Waaw, léegi bu dëkk dee doxee noonu, xam nga damay wax ni njaga.
Père Ngom ab procureur la. Père Ngom nekkoon na Thiès, defe naa ni fan yi génn na côté Ndar geeg noonu. Moom it bokk na ci koo xam ne liggéeyam rafetlu naa ko. Xam nga da nga naan bokk na parce que souvent nga gërëm am ko xarab.
Dëgg la, waaw, moo tax njortu.
Waaw, moo bokk na ci yi nga xam ne liggéeyam gërëm naa ko. Pour dëggal la li ngay wax, ma ba nga baal ma de, nga baal ma de. Dafa am commissaire bu ñu naan commissaire Jara, dañ ko affecté Ndar.
Waaw, Jara.
Jara.
Ku baax.
Ku baax. Di Imam.
Ku baax. Njaga ku baax.
Ku baax. Benn bis ma posé ko question ni ko: commissaire, dama gis ni yéen ñi nga xam ni souvent fi ngeen di dëkk rarement lañ leen fii affecté. Tey bu ñu la affecté woon Thiès, am koo xam ni est-ce que liggéey bi dina yomb ni nga dëkkee Thiès arrêté ak ñoo xam ni Thiès lañu dëkk te nga xam leen? Mu ni waaw, dina yomb, parce que xam nga nu muy yombee, ni nga koy dimbalee Mooy bu tooñee nga ne ko yaa tooñ.
Dëgg la.
Mu ne loolu nga koy dimbalee.
Wallaay.
Mooy mu xam ne yaa tooñ. Nga ne ko nag lii la loi bi wax.
Mu jeex.
Mu jeex.
Am na loo wax sànq, dama ci bëgg a dellu soit Njaga, nañu insister foofu. Njaga, gis nga ñi nga xam ni moo leen yilifoo leen, waaye am nga sañ-sañ ci seen jëmm yi. Mooy tey policier bi lay jël si moo la jur la, waaye am na sañ-sañ ci sa jëmm bu nee la duggal ci oto bi nga dugg.
Sa jëmm, walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Mais ki la war a laaj entendre la ñuy wax wala ki la war a laaj Njaga, gis nga baatu na am jot boobu, lii xale yi war nañ ko dagg di ko TikTok muy dem.
Waaw. Walaay dëgg la.
Parce que bari na ku ne ci prison bi ba tey boo ko yeewee ne ko lu la fi indi, danaan la wallahi xamaguma ko.
Parce que dégluwuñ ko.
Parce que dégluwuñ ko ba mu dugg fa.
Wallaay Oustaz Mouhamed, wax nga dëgg.
Non, am na ko boo prison ne ko sawaay lu la fi indi, danaan la wallahi xawma lu ma fi indi.
Wallaay dëgg la. Xamu ko.
Xawma ko, xamu ko.
Parce que amul branlon,
Déedéet.
Wallaay dëgg la, wallaay.
amul mbokk yu ko mën a dimbali.
Parce que mayuñu ko.
Mais est-ce que xam nga ñooñu la ñu war a dimbali nag, Oustaz Mouhamed?
Ñaareel bi, Oustaz Mohamed laa mës a dégg mu ne am na koo xam ne mooy nekk ci dëgg mais mënta layal dëggam.
Mais dégluwuñ leen. Waaw, mënul communiquer. Am koo xam ni dama dugg nu mu tudd fi ñuy àtte nit ñi, tribunal bu Dakar bii.
Mais kooku il faut nga déglu ko. Tribunal.
Li ma lay wax ni Njaga defagul weer. Bi ma duggee, xale yi ñuy tëj te ñu leen di tëj forfait, xaw ma forfait, xaw ma forfait, lu mu gàtt gàtt mat nañu 20.
Waaw.
Bi may duggee di wax ak benn kilifa foofu ci biir, Njaga, xale yi di yuuxu di ba foofu di riir, Oustaz Mouhamed Mbaye xoola, waaye Oustaz dafa ñu ñaan di wax di wax, xale yi ba kilifa yi fa ne yuuxu leen. Man leen léegi da ngeen may déglu, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu, lu ngeen bëgg? Ñu ne ñu Oustaz nga ñaanal ñu. Xam nga lu daw sama yaram, Njaga? Bi ma génnee ma laaj kilifa gi ni ko xale yi lan la, mu ni ma Oustaz boo duggoon ci xale yi laaj leen, ñu ci ëpp seen papa ak seen yaay yi dañu divorcé, ñu nekk ak seen maam moo leen sànq ba ñu def lii, parce que amuñu ñu leen suivre.
Dëgg la.
Gis nga journée bi yëpp maa ngi wax na ndeysaan yenn saa yi ay waajur tàqalikoo, Njaga, fekk tàqalikoo gi ñoom ñaar seen bànneexu bakken lor nañu seen ay doom.
Wallaay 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 wallaay, doom doom.
Ma ne xoolal xale yi ñu ma wax ni ma ñi ëpp ñu nekk fii tey seen papa ak seen yaay dañoo tàqalikoo, ñu sàgganoo leen.
Te Mohamed, police enquêteurs yi rek laay wax, ndax su ma nee enquêteurs yi, procureur enquêteur la, juge bi ak ñëpp.
Allahu akbar. Wallahi.
Gis nga nit def plainte ba tax nga jox ko kàddu yu bari, xañ keneen ki, nit dina tooñ plainte.
Waaw. Ba pare plainte.
Ba pare pare.
Parce que ñaar ñi dem tribunal bi, kenn ku nekk da ngaa def ni yaa nekk ci dëgg, waaye ki leen àtte moo leen may temps déglu leen.
Mais am na, du ma la fan la, mais am na commissaire boo xamante ni bu nit mësaana plainte si ak ke mu plainte, dina leen bàyyi demi journée fi ñu toog ba pare ñoom ñaar day fexe ba dendale leen.
Waaw waaw,
Xam nga ay nit mënuñoo demalante xef journée, parce que man ak Njaga jote nañ ñu ñëw, Njaga xool côté bee, ma xool côté bee.
déedéet,
Yàlla bindeewul doomu aadama noonu. Doomu aadama dafa am sixième sens, mooy par force ñoom ñaar dañu fexe ba di wax ah xamoon nga ni naa la bind plainte de, nga ne ko ah ñaw yow tamit de
walaay dëgg la. Dina am waa ju baax joo xam ne mooy romb ne leen sama gars yi te yéen a ngi toog sànq doo leen waxtaan
kaay leen.
Billaay dëgg la.
fii.
Waaw, bu ko defee àllam yaabul lay doon.
Voilà.
Bu ngeen yegsee ci commissaire dafa am, gis nga man naw naa commissaire bu cekkate, mooy bu neex, parce que sévère bi ngay sévère lan la doomu aadama.
Waaw.
Njaga, dafa am lii nga wax ni sànq, li tax mu dal ma, daf ma mës a dal ci benn mooy ñooñu nga xam ne boo soxlaa programme ñooñu ngay bind këyit, préfet, benn préfet, sous préfet bi nu ñëwee di ko seet, imaginez à 9 heures ci suba nit ñi rang ay parents ñëpp, mu dugg génnaat ni dafay dem benn tudd.
Oh, préfet yi, waaw, sous préfet yi. Dégg nga.
Tudd.
Waaw.
Ma ne ñokket jóg, ma ne ko gis nga soxla bi nga am bay dem tudd, lii la fi dëj moo ëppoon doole 100 000 yoon. Boo déggoon président de la république mu ngi ñëw wala kenn doo jug fii. Fii ngay toog, tudd bi nekkuloon ci sa serment, ñun ñoo la fi indi, ñun ñoo la fi teg.
Déedéet, mooy dëgg.
Xoolal ci kaw nag, ma ne ko kon ñun nga war a respecté. Xoolal def tekk fi ma taxaw rek, benn paa ni dëgg la, ñun ñoo ma ni im xoolal commencé di wax di wax, dafa duggaat bureau bi.
Ñëpp ay waxandoo. Oui,
Xoolal ci lañ xaritoo ba tey.
wallaay dëgg la.
Ah si da nga koo dimbali.
Waaye moom ku baax la ndax dégg na dëgg.
Ma ne ko parce que yii waaw am na
Waaw. Pourtant mënoon na koo dégg bañ ko. Am folie de grandeur.
Waaw, mais waaw, ndax yenn saa yi.
romb la dem yoonam.
Mais est-ce que xam nga ni fulla ji mu ko waxee dëgg gi moo nekk ci moom.
Waaw, mooy dëgg.
Xam nga dëgg boo ko waxee ragal ko, dëgg gi du porté.
Laa ila
Déedéet,
Mais dëgg gi boo koy wax te ñeme dëgg gi, dëgg gi ci lay porté.
daa arriéraat
maa la wax loolu.
Dafay arrière.
dugg bureau.
Man dal na ma benn information moo joxe, journaux yëpp bind benn tur.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que comprendre?
Aha,
Kooku woo ma téléphone ni ma moom it, maanaam li tax ñu bind turam du juumte, bis boobu police da koo arrêté.
gis nga.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Maanaam bis boobu police dafa arrêté
Waaw.
Effectivement.
pour bañ a duggaat ci coow li.
Waaw.
Mais bi ma woowee ni ma man bokkuma ci, daan may expliquer.
Waaw.
Ndeysaan.
Damaa supprimer sama première vidéo, defal ko moom vidéo.
Ndeysaan. Ndeysaan. Très bien.
Oh, xoolal loolu, xoolal
Est-ce que comprendre?
Waaw.
loolu.
Defal ko vidéo, c'est-à-dire que gis nga dafa am loo xam ne bu xewee du li am, mais nit ki mooy wane boppam.
Effectivement.
Préfet boobu daa wane ni mu toll.
Am na kilifa gu mag ci réew mii ci wàllu politique, ma nekk Màkka, ñu may seetaan ñu ngi xam.
Am benn waay bu koy dal ci internet bi rek, mooy ñu ne bitim réew.
Waaw.
Di ko wax ju ñaaw a ñaaw ñaaw ñaaw. Naka te ki may dem di wax ak moom, moo kilifa googu, kilifa gi nijaayam la. Mu ci am kum ci waxatal ba ci ñaxtu ba tudd waa ji, man ko kooku xam naa ko. Ma fi ñu toog ci hôtel bi njaga, ma woo kooku noonu Europe, def ko mais libre. Ma ne ko diw mii ngay yàq deram di wax ci moom, ndax am na ñu nekk ci sa ginnaaw ak luñ la mën a defal ci àdduna jaru ko. Njaga, mbubb moo sol mu ëpp la mbaa muy diree ko, bu ko solal sa nawle.
Bu ko Solal sa nawle.
Ma wax ak moom ba mu ne ma dinaa ci defaat vidéo génn ci. Pourtant kilifa googu tax ma def loolu, mënoon naa fa nekk di ko jéem a xam. Wala ma naan nangam, wala ma ne ko parce que xam nga lu tax man bu ma nit waxalee dara, njaga, ni mu may méttee, remarquel ñi ñaaw la mais ñëpp nekk ci réseaux sociaux yi, koo ci cof daraam dootul amati jàmm.
Man yenn saa yi gis nga noonu nga koy dundee, yenn saa yi ma gis loo xam ne jàpp naa ne war naa cee wax, du ma xam ki ñu wax, du ma xam ki wax, waaye jàpp naa ne sama kàddu war na cee man ma jël téléphone woote.
Te
Su ma paree, pare naa ci.
Dëgg la.
Mais fi ñuy duggee rek, kenn ku nekk ci une minute rek, Ousmane, boo doon diggal xale bi, waa kër xale bi, ak di diggal waa ak couple bi, lan nga leen diggal rek ci une minute?
Waaw, bu ma doon diggal waa kër xale bi ak bu ma doon, c'est-à-dire que foofu moom femme bi daf na dégager responsabilité am. Dafa waroon a dégager responsabilité ci bu yàgg. Man su ma sañoon sax ci une minute bi, xam fan laa koy dugal.
Demal, demal, demal.
Ñi nga xam ne pour ñu ñoom Xam nga ñoom tey boo xoolee ñi nga xam dañ leen a nommé ay grade, mbubb bi ñu soloon avant ñu leen di nommé grade boobu, nañu jëlaat mbubb boobu sol ko.
Non, dugal ko fi nga ko bëgg. Solaat ko.
Parce que Seydina Omar dafa am bis benn jigéen ñëw ci moom ni ko ñun biñ lay xam as Omar nga, kunna naarifuka muddata Humayra, biñ lay xam as Omar nga, suma sirta min baadi Humayra Omar, ginnaaw as Omar nga nekk Omar, suma min baadi Omar amiril muminin, nga jógee ci Omar nekk nag amirul muminin, yilif mbiru jullit ñi. Fattaqillaha yabnal xitaab, yow Omar ragalal Yàlla ci liñ la dégg.
La ilaha illallah.
Wanzur fi umuri naas xabla an tadhak, te nga toppatoo soxla nit ñi moo gën nga toog fii di reetaan di puy puukréew grade. Loolu laay dénk nag ñi nga xam ñoom lañ nommé.
Macha Allah, bismillah.
Lenn kese laa ci am lu may wax, mooy ci ñiy xew-xew bi am. Waxtaan ci njaga jeex na. Parce que lu tax jeex na, waa jaa ngi prison.
Wallaay dëgg la.
Ñi plainte.
Waaw.
Kaso ñoo war a xool loo natt mu diis ci yow, bu ko teg sa nawle. Bu dee xaalis leen boole yu ni mel, dem leen ngeen retiré plainte bi. Te est-ce que dina yombati? Ndax damay dégg léeg-léeg ñu naan bàyyil yoon def liggéeyam.
Parce que am na loo xam ne boo ko retiré.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ne yoon moom day Waaw.
Day ah. Léegi nag xel la ci jeex, njaga.
Mën na laa àtte ba pare daa ni kii moom retiré na plainte, mais ñun daan nañ la nangam. Wala jox nañ la avertissement.
Lenn kese laa ci ñaan. Bu dee waajaa ngi ci prison bi, ñu génne ko atte ko mu jeex. Bu dee moo tooñ njaga, ñu teg ci moom tooñ. Bu dee du tooñ, ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Ndax jamono bii nga xam ne bu segam borom kër yaa ngi ci kër yi mu metti. Waaw, bu la prison bu la caabi génnee féetee ginnaaw, est-ce que dootul gën a metteeti?
Weesu na loxoy police, weesu na moom waa ji loxoy procureur, ci loxoy juge bi rek ci la des. Juge bi na taxaw déglu te atte ngir Yàlla. Beneen bi moo tax souvent procès verbal bi nga xam ne moom la police di joxe, procureur jàllale.